Salaam sama gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey nag vidéo bi dama koy def pour ngeen déglu ma bu baax, parce que man Yàlla def na ni bi ma nekkee ci réseau yi ba léegi, rarement lay tontu ay nit wala rarement lay tontu message. Ñi may suivre xam nañ ni loolu sax du sama genre. Samay wax nag lañ jël déformé ko, ne man damay défendre Adji Sarr, maa ne Adji Sarr mu ñëw, patati patata. Ça, c'est totalement faux, parce que live bu amee, ñu koy seetaan, ñi fa nekkoon dinañ dégg li fa nekk.
Na ko ci Zeyna Bamba de moo fi bëgg a doon Gabriel Kane bu Diomaye. Yow koy dëggalal sa bopp rek, li nga wax ñëpp dégg nañ ko. Nga ne da ngay dem bind gouvernement bi fi nekk ak ki nga xam ne moom mooy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir ñu jox ki nga xamante ne moom mooy Adji Sarr protection maximale. Yow yaa ko wax, ñëpp di ko dégg. Nga ne na Adji Sarr ñëw, yow di nga woo xale yi jigéen ñi, c'est-à-dire les féministes, à ce que ñu dooleel Adji Sarr, nga ànd ak moom ngir ñu rendre ko justice. Après nga dem ba ci biir bëgg a roccee quoi, naa noo waxati waxewu ma ko woon nii, nee laa ko waxee woon. Kaliphone Sall, yow yaa nekk ci dëgg, yow faroo fenn, amul par parloo, alors que ñun xam nañ ni Sonko rek nga bañ. Ñu ngi fàttaliku bi ñuy woo Badara Gadiaga, tu étais là-bas, dugg ci bi ay biir oto. Ñun xam nañ ni Sonko rek nga bañ. Jàppal ni itam ñun noonu lañ la bañee. Sonko lijjantiwu la, xamu la. Yow yaa ko wax ci live Kaliphone Sall, ñëpp di ko dégg. Ba pare taxaw naan waaw, boo xoolee ñi fi dee dañoo bari sonn. Léegi yow après nga naan léegi yow Adji Sarr mooy kan? Ñaari xale jigéen dañ fi violé, mës ngaa gis ñu jox kenn protection? Moom moo nekk ci dëgg, bu ñëwee fi kenn du ko laal, kenn yoonu kenn new ci. Léegi lan ngay demander Diomaye? Yow yaa bëgg a doon Gabriel Kane kii wala da ngaa bëgg a lekk? Waaye nag c'est normal, fond politique bàyyi noonu, mën nañ ko pasar pasare def ci lu leen neex. Taatu Adji Sarr yooyu di gëm naa ni wóor na Yàlla lu ci waaye investir da ngay perte. Laaj leen waa APR liñ ci investir. Dégg ngeen démb Adamo di tudd ay tur ñoo xam ne ñoo ko daan envoyé xaalis. APR ci taatu Adji Sarr yooyu la ñu investir ba perte. Kon bu ci nguuru Diomaye investir itam ci perte rek la jëm. Sonal nit ñi, di fatt nit ñi chaque instant wii tëddee nañ ma, laal nañ ma, laaluñu ma, ëmb naag ëmb ma. Yow Adji Sarr fii la taxaw ne dafa ëmb, ñëpp di ko dégg. Ngay jaay naa fekk ak seytaane taxaw naan waaw, xaw ma bu fi ñëwee dinañ dajale mbootaay jigéen ñi ñu protéger la, xaw ma lan ak lan. Bu dee weccet nga bëgg a wax ko, ay naa fekk ngeen ko waaw.
Soxna si, soxna si, say wax la, assumé ko, yaa ko wax. Soxna si, say wax la, assumé ko, yaa ko wax. Xaw ma Zeyna laay wax, man du ma egg ci ko teet seetlu ki, ndax yow moom boo demee ba mën a egg si turu ko sell kooku war a mën a dugg ci yow ci fitna ñu la ciy dégg. Yaa ko wax, yaa fi bëgg a taal fitna. Bu la booy Pastef yi nga xam ne dañoo am jot, ndax coow li kat damaa seetlu yéen ñi ko taaloon da ngeen a dem ba ci biir bëgg a fayaat coow li. Da ngeen a jàppoon ni nag bu ngeen taalee coow yi, booy patriote yi dañ fiy nekk nañ ko ignorer rek, nañ focus, booy yi ñëw defanteeg yéen ba mu saf sap. Ngeen bëgg coow li jeex, ñu mëpp mëppal ko, ndax yoon bi, voie bi ngeen jël, dem ngeen ba xam ne voie bi ko soxna si jëlee baaxul, du voie bu baax. Instant yi jekkooguñ ko, nañ gën a defaraat dossier bi, gën koo toggaat, ndax affaire bi attaqué dafa daje. Ngeen xam ni mënoo leen si gën. Zeyna xaw ma nan, yow yaa ko wax, yaa dugg ca live ba fekk lu ñëpp di wàq di ko suulaat ngir daral xol yi, ngir boole si waat ki nga ki waral coow li, woote jàmm ngir ñu boole waat réew mi lépp daal. Yow nga bëgg a taal fitna. Lii say wax la, déglul, lii yaa ko wax.
La moom pour ñëw ñu juge ko.
Léegi Adji Sarr ñëw na, Adji dina tontu boppam.
Bis bu paree pour ñëw ñu juge ko, man Zeyna Bamba ak yeneen jigéen yu nekk Sénégal, ñun ñooy demander l'actuel gouvernement ñu protéger Adji Sarr, parce que nit ku nekk, un citoyen sénégalais bu nekk, am nga droit ñu defal la un jugement, nga ne jugement bi neexuma, d'accord ma ko, dañ koy demander waat. Loolu c'est son droit. Mais dama ko laaj ne ko est-ce que pare nga pour ñëw Sénégal? Su ma tontoo oui par non, man mii maay def une demande solennelle au président et l'actuel gouvernement de protéger Adji Sarr si elle se sent en danger fii ci Sénégal, bu dee dafa sentir ne que moom dafa nekk en danger bu mënul ñëw.
Nee naa ko lu ma naqari woon samedi rek, barki Yàlla neex na ma tey. Dañuy wax waaye Yàlla muy buur, Yàlla muy karim. Non, samedi naqaru xol bi ma amoon, depuis vendredi sax laay wax, vendredi ci ngoon ak samedi, sama xol dafa naqari, sama xol dafa metti. Mën naa ne jooy sax def naa ko ndax Ousmane Sonko, waaye lu ma naqari woon rek fi mu toll ni neex na ma. Wallaahi nee naa ko sama xol bi sedd gi mu sedd, maa Yàlla rek ko xam. Ousmane Sonko do di ngeen ko bàyyi. Sonko, non non, man mbir Ousmane Sonko, man xaw ma ko mu jaaxalul, waaye man jaaxal na ma daal mbir Ousmane Sonko. Yow koo xamante ni ku dut ci baaraam Ousmane Sonko rek Yow da nga koy gis, amul mu dem te ñëw. Koo xamante ni yow balaa nga koy jéemal, balaa muy sotti rek, suñu borom bi weer la. Nee naa leen taal ba Yàlla taal te ngeen cee sànni ay mat. Yéen Ousmane Sonko mii, ku ko de képp ku ko déclaré guerre rek, yow jàppal ne Yàlla nga déclaré guerre, parce que Ousmane Sonko Yàlla moo ko taal. Gis nga bis bu koy suñu borom di fay, bis bu koy suñu borom di fay, kenn du ci mën dara. Mais instant bi nii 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 nii, nee naa ko nangu leen Ousmane Sonko rek, xam ne kii Yàlla moo ko taal. Waaye ñun patriote yi nag, suñu xol yi sedd na guyu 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 guyu. Di sant Adama, mention spéciale. Dama xam ne Sénégal dëkk boo xamante ni nit ñi bu ñuy xëyee, kenn ku ci nekk yaa ngi uti loo def. Xool leen dëkku tubaab yi. Tubaab yi mu ñuy xëyee 6 heures du matin, ñu war a xëy 6 heures du matin, xëy nañ deux, ñu xëy 6 heures du matin, bu ñu wàccee 2 heures, ñi war a gont dugg 2 heures, wàcc 10 heures, xëy nañ. Ñi wàcc 10 heures, bu ñu wàccee, ñu war a fanaani, dugg nañ fanaan. Ñi nga xamante ni journée la ñuy liggéey, ñoom dugg nañ 8 heures, wàcc 4 heures. Ñun nag bu ñu xëyee rek ko ci live yi, ko ci live yi. Waaw, ñun sénégalais yi tamit nag nañ xoolaat suñu bopp te jéem a defar suñu réew mi, te jéem a defar suñu réew mi. Waaye daal, en tout cas daal, ñun patriote yi moom, ñun moom suñu xol yi sedd na guyu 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 ne glace. Ñun daal suñu waaj, ñun lu mu def bëgg nañ, lu mu wax bëgg nañ, lu ñu mënti génne ñun bëgg nañ ko ba pare. Loolu la Yàlla dogal, ñun bëgg nañ ko ba pare. Xoolal lu ngeen mënti génnee, lu ngeen mënti teg ci table bi, Sonko à vie. Noppal leen seen bopp.
Jommi amul heure. Déthié Fall rejoindre na Jomaay, Déthié Fall rejoindre na Kiiraay. Yéen ñi doon laam-laamee Déthié Fall du mës a wor Ousmane Sonko, Déthié Fall tamit dem na bokk ji Kiiraay. Jamono ji moo ngi biir Kiiraay toog. Xam ngeen Déthié Fall zéro virgule la amoon ci élection présidentielle. Ousmane Sonko moo ko duggalaat ci langum politique bi ba mu am visibilité, moo ko dugal ci gouvernement bi. War na Ousmane Sonko. Déthié Fall rejoindre na Jomaay. Jommi amul heure. Gars yi, Déthié Fall rejoindre na Kiiraay de, officialisé nañ ko démb. Démb daal lañ ko officialisé. Jamono ji Déthié Fall moo ngi biir Kiiraay ne zëmm toog. Gars yi, jommi amul heure. Bu yeboo mu sell mi, bu mu amati confiance à 100% ci kenn, ndax politiciens yi la majeure partie ay traître lañ, ay opportuniste lañu, intérêt personnel la ñuy topp. Déthié Fall daal rejoindre na Kiiraay, war na Ousmane Sonko. Donc patriote di seen avis ci commentaire yi, nan ngeen gisee wor bi Déthié Fall war Ousmane Sonko ba war a mën a rejoindre Jomaay? Gars yi, jommi amul heure.
Asalaamaaleykum sama gars yi, nañ leen di siyaar bu baax, di leen baalu àq. Vidéo bi nag war naa mën a yaatu de, ndax ñeen ñi ko yenn jafe-jafe bi am, accident bi am wetu jumaa ji ak zawiya bi. Waaw, waa Senelec ñu ngi informé ni benn incident bu ndaw la rek, ab benn entreprise bu amoon ay leen foon ay travaux si la seen benn câble amee problème. Nee nañ déployé nañ seen i matuwaay, seen équipe technique beeg yépp. Ñu ngi gërëm nag seen ñi nga xamante ni mooy seen nouveau xaw ma nan local yi nuñ ko si expliqué. Man moom bi ñu ko waxee jaaxle naa, ndax Abdourahmane Diouf moom du wax dara ci énergie, moom waxi dof rek lay wax ak ay affaire da dinañu fexe ba Ousmane Sonko ak yooyu noonu, élection yi bu continuer ni muy def du bokk ak yooyu. Damaa seetaan ñii nii nag kër dof yi, mais gis nga genre yi, képp ku julli ci guddi gàmm na nga leen ñaanal seen yéene gi ñu yéene ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla soppi def ko safara sotti leen ko. Ndax ñii ku leen di déglu, wallahi wal kitaab, booy wër ñi gën a bañ Sénégal, ñi gën a yéene Sénégal toroxtaa ngi jëlal émission bii nii. Xaw ma nuñ ko tuddee di man jàpp ndumbelaan, xaw ma waaw vrai mbaam ndumbelaan, turu laan bi kay maanaam, parce que ndumbelaan googu ñu ko tuddee dëgg la, aan mooy mbaam vrai, maanaam émission wu mbaam la. Parce que émission wu mbaam weesuwul nga toog Omar Faye moo njëkk a jël kàddu ni Diomaye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yow yaay président wu Sénégal, jëlal say matuwaay. Waaw, Ousmane Sonko lan la ñuy jël matuwaay ci moom? Maanaam benn waay bu toog soxla réew mi, ngeen xam ne askan wi yëpp ñoom lañ jublu, ki gën a nag doon ki nga xam ne man damaa dem ba mujj ni ana ki animé émission bi, kii animé émission bi daal ni manipulation bi ça passe comme un lettre à poste. Fii amul kenn ku fi nit mën a manipuler. Dañuy xëy yor suñu kër yi, yor suñu soxna, yor suñu bopp, di dundal suñu bopp, di jënd suñu connexion bu doy. Kan moo ñu mën a manipuler si magum jëm? Yéen kay yéen a am problème mu xol di wax waxu dof. Waxuma beneen dof bi tamit jëlaat, xaw ma nu mu tudd foofa na nga xam ne daa diffamé moom, day baagante fële di dem ak ñëw, day wër di fen, añ di fen, reer di fen, nettal di fen, naan ay affaire da waaw maa ngi seetaan Thierno Bocoum si Facebook, mu ngi def liggéey bu am solo di leer sa Thierno Bocoum lu ku mu influence ba mu dalee wax ba tey ñaata nit ñu ko topp. Thierno Bocoum nga xam ne bopp bi coxa ci ne Paa bu dof bële moom jëlati ca wet ga. Man damaa mujj tiit naan waaw, naa leen wax saa fitna bi du fi naanee ñeex bi lan moo ko waral. Omar Faye naan na jël ay matuwaayam, fii la fi woon woon ne naag la amoon. Pourtant loolu la Macky Sall wax te moo ëppoon doole, ëppoon budget, téye woon réew mi, liggéey fi lu nit mën a teg bët, loo xam ne danga naan xippi xool nii gis la lu Macky Sall def. Kii defu fi dara te Macky def na lu nit mën a di am mboole, amoon doole, amoon ñu mel ni Farba Ngom, amoon ay Moustapha Diop, amoon ay teltel, ay Lat Diop, amoon ay ponkal. Kii nag ñi mu am, barki Serigne Touba Mbacke, ay booy tiktokeur la am ak ay influenceur ak yenn booy yi képp ñoo ko topp. Lii lan la? Yéen lu tax ngeen soxor, lu tax ngeen bon? Waa réew mi nii nii du ngeen wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye taux de chômage bi mu góorgóorlu si Barça Barsaq bi nga xam ne 400 et quelques candidats yoo xam ne arrêté nañ leen, indiwaat leen fii nii, yóbbu leen di leen faj yi. Ngeen wax ko ni ko courant bi nga xamante ne fële sa Tiwaawoon, bisu gàmmu gii ñu nekk, suba la gàmmu gi, tey jii la ñuy noppalu ci burdu bi, côté Tiwaawoon ba ci Sow bi, courant boobu fi am jafe-jafe, du fexe ba câble yi normal, courant bi di coupé xuyu kamaj, dund gu seer gii nii, carburant bu yokk bii nii. Diomaye du ngeen ko wax mu visé wu ci askan wi. Mais problème Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nee naa leen nañ ko éliminer, mais teewul amour bi ça reste, parce que bëgg nañ ko ba noppi te dootuñu ko bañeti. Dem ngeen ba xam ne nag amour bi mënatu la de, ngeen bëgg indi affaire yéene leen Sénégal jàmm te ngeen raxas seen xol yi. Omar Faye, nekkal nit ngay sol lu baax di wax lu rafet. Omar Faye, bon nga, soxor nga. Yéen mësumaa gis télé bu toroxee nii. Nekk leen ni nit.
Mujj gu rafet ku nekk war a ñaan Yàlla. Ndeye Khady, damaa xam ne Ndeye Khady 2 ans ci ginnaaw, respect bi nga amoon ci Sénégalais yi, tey loolu lépp dinañ ko ndax alalu àdduna ak ay duul. Adji Sarr tey boo ko laajoon lu ko gën a métti ci laay fa mooy duul yi mu def complot bii nii ba mënatul ñëwaat Sénégal. Même gars yi bu ñu la jëloon indi la New York jox la appartement, yow boo defee la nga xamante ni mënatoo dellu Sénégal, fi ngay xam ne nit leen du sa réew. Te yow Ndeye Khady, xalaatuma ni di nga tegaat sa tànk di dox nii librement ci Sénégal. Billaay wallaay wataala, ci benn séquence, daanaka benn live, ci live nga ñëw di duul complot bi nga bëggoon, gars yi décortiquer ko, démasqué la, effacé la ci live. Yow xalaata ni naan yaa ngi ñëw Sénégal di dox nii ci mbedd bi? Non, non, xalaatoo. Gis nga patriote yi dañoo bëgg Sonko, bëgg réew mi, parce que Sonko dafa bëgg Sénégal. Amuñu si xoolal. Mais nag li kii waxoon rek, ci révolution la ñu toll. Sogos bu ñu yegg rek dina am ku wadd, ku la gën a jege Sonko wala ku gën a bëgg Sonko, ko am day jàpp ne kii du trahir Sonko. Ñun patriote ñoo ngi xaar kooku xëy benn jour trahir Sonko. Waaye Sonko ku ko trahir ku ne laa la wax, billaay dinañ jàkkaarloo yow ba nga xam ne ni kii dafa sacrifier life am pour ñun suñu bonheur, pour baax, pour Sénégal baax ba à vie. Ak keneen koo munti doon laa la wax, boo changé yoon nga jege Sonko, nga doon koo xam ne ñoo la ajoon ba si kaw, dañ la wàcce ba suuf ba joggate la, di la fobeere, def la mos fobeere kay. Ñun mënuñoo gis ka nga xam ne tey jii nii li ñuy wëri ci yeneen réew yi moom la yéene Sénégal ne duñ ko protéger, xalaatuñu ko.
Ren de xanaa gàmmu gi moom ci politiciens yi benn benn waay rek laa gis muy gàmm, muy siyaar ci kër diine yi, le président Ousmane Sonko. Gars yi dañoo siyaare juut wala da ngeen a bàyyi? Xanaa da ngeen a bàyyi, da ngeen a mere sëriñ si. Daa mel ni de ñu bari dañoo xam li xew léegi de. Ab sëriñ boo xam ne fii la dëgg féete dafay dem directement, du xaar dara. Wallaahi, diabolisation bi jeex na de entre le président Ousmane Sonko et les marabouts du Sénégal. La diabolisation est terminée, tout est clair, tout est clair maintenant. Les chefs religieux, ah, gis nañ bi nañ seeni bët, xam nañ li xew. Kon nag moo yey ngeen gedd de. Man de man damaa gisul gars yi kenn gàmmu ci. Gisuma Khalifa Sall, gisuma Barthélémy Dias, gisuma Bougane, gisuma Pape Djibril, gisuma Thierno Alassane Sall. Man daal kenn laa gisul ci dëkk bi. Man kenn foo tourné le président Ousmane Sonko ngay gis. Da ngeen ko bàyyee affaire yi xanaa léegi da ngeen a noppalu ji. Man moom laa gis Thiès, moom laa gis Tivaouane, moom laa gis Ndiassane, moom laa gis Medina Baye. Foo dem ci Sénégal, le président Ousmane Sonko ngay gis en tant que homme politique, à part le président de la République mi nga xam ne gis naa ko Tivaouane muy tappale. Waaw, sëgg loos wi sëñ bi mënatul siggi, mënatul xool kenn ndax gàcca. Waaw, waaye mahabbatan gi moom, le président de la République, le président Ousmane Sonko, fu mu dem siggi, fu mu dem toog, fu mu dem nekk à l'aise.
Gis naa sax benn sëriñ boo xam ne moom dafa adhéré sax ci parti Pastef, wut carte membre, muy sëriñ Habib Sy. Dafa adhéré sax moom, te le président Ousmane Sonko nee na ko sa carte maa la koy indil. Nii la nit ku baax da ngay ne fu baax, bëgg lu baax.